Naka mu ñu ngi lay ziar ba ñu di fàttali ni ouvrier nga wala artisan, bokk ci MONAP, mouvement bi ëmb artisan ak ouvrier yi ci Pastef. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di am mbégte, kontante ci invitation bi. Di jiital si nuyoo bi El Hadji Sandiogou, di ko sargal bu baax, di ko ñaanal, di wax rek ni kontaan nañ bu baax ci moom, parce que léeg-léeg nit dina la motiver te du la xam, dina am lu mu def ci yow te du la xam. Te moom mii dafa bokk si ñuy contribuer ci jeunesse bi pour gën leen motiver pour ñu dem ci kanam. Ñu ngi koy sargal bu baax a baax, di ko ñaanal, di ñaanal kër gi, parce que kër gi dama jàpp ni këru réew mi la. Waa réew mi ñoo moom kër gi, kon ñun dañ fee bokk. Donc ñu ngi nuyu waa Solution yëpp, di nuyu El Hadj, di nuyu Baye Assane Souhaïbou, ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Waaw, ñun jigéen ñi nuyu.
Di nuyu bu baax a baax nag jongama yu taaru yii nga xam ne dañuy nekk de loin di leen suivre, di am fierté.
Kon yaa ngi Yaa ngi ci doon xool.
Ñoom macha Allah, ay nit yu baax lañ, ay madame lañ yoo xam ne nii vraiment ay exemple lañ.
ay madame ay
Parce que seen liggéey.
bi nga leen di gis de loin, yaa ngi leen doon xool bu baax.
Non, maa ngi gis di apprécier.
Di apprécier bu baax.
Ndax professionnalisme biñ ciy boole.
Naan suka ak a jongoma.
Suka muy ma jigéen.
Maa jigéen ak a jongoma.
Waaw, ñoom ñëpp vraiment ay jàmbaar lañ.
Ma jërëjëf, jërëjëf.
Ak Ndeya.
Ñu ngi am contact bu baax ci ñoom.
Ak Ndeya, yaa ngi yaa ngi leen
Ak ñoom Ndeya, ñoom ñëpp dañ leen di suivre.
Di leen xool bu baax, di leen apprécier.
ñun Solution rek la ñuy topp.
Di leen apprécier.
Solution rek La ñuy topp.
di la nuyu. Waaw.
Di nuyu nag Omar, boo ma ko mayee, suñu coordonnateur national, honorable député Babacar Baro.
Baro waay.
Nekk député wu artisan yi, artisanat yi ne Sénégal, rawatina Pastef. Donc muy def liggéey bu am solo, ñu koy féliciter, di ko nuyu au passage. Di nuyu aussi suñu coordinateur départemental bu Sénégal, bu Dakar, département du Sénégal bu Dakar, muy Sidi Danfa, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu suñu coordinateur communal bu Yoff, muy Babacar Mbaye Thiam. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di am mbégte, kontaan ci ñoom, waaw.
Waaw, seen coordonnateur national bi député la.
Député la, waaw.
Ba mu nekkee député ak léegi, ban taxawaay la taxaw ci yéen si assemblée?
Waaw, mu ngi góorgóorlu.
Dama ko ci dégg, dama artisan yi moom dama déggul sax ku wax ba tudd leen ci assemblée. Lan la ci def?
Waaw, Non, ñu ngi ci, parce que assemblée aussi tamit.
Non, bu ko rus, bu ko rus kay.
Non, rusuma ko.
Est-ce que demul assemblée rek fàtte leen?
Non, fàttewuñu, franchement fàttewuñu. Mu ngi def liggéey bu am solo, ñu ngi koy suivre.
Lu mu def?
Non, mu ngi, xam nga, assemblée aussi liggéey bi dafa yaatu. Dafa bëri façon bu nit ki di exprimer woo pour ñi nga xam ni ñoo ko yebal. Donc ñun ñu ngi koy suivre, ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën ko gunge daal.
Gis ngeen ni daal mi ngi taxaw.
Waaw, mu ngi taxaw fi mu war a taxaw.
Galgal laa la rof, mais rocc nga ko nag.
Non, galgal.
Xam na assemblée ñu bari dama foog ni ci plénière bi nii rek la nii, mais commission yi mën nga fa def liggéey bu nit dul yëg.
Waaw, loolu tamit daf ci am.
yooyu aussi day am,
Xam nga, assemblée du plénière rek.
Du plénière rek.
Waaw, ñu bëri nag foofu la ñuy trompé woo.
Way way.
Du plénière rek, commission yi fa la liggéey bi di amee. Donc moom am nañ rafet njort ci moom. C'est pas ñu jël ko noonu rek, noonu teg ko noonu rek. Le fait que ñu jiital ko teg ko rek, c'est parce que mate na ko. Te nit doo ko jiital ba noppi di ko pakastal. Donc ñu ngi am yaakaar ni li mu war a def dana ko def.
Waaw, incha Allah. Te li nga wax ni dafa am solo. Xam nga, liste Pastef ci député yi da am lu ci am. Lu Ousmane Sonko def. Loolu tax képp kun fal député war nga liggéey. Maanaam xeebuñu kenn, danoo dem ci artisan yi, jël ku leen représenté def député. Jëm ci handicapé yi def député. Maanaam ñoom ñoo war a def li leen war rek, mais presque Sonko dafa wàccoo ak ñoom.
Wàccoo naa ñëpp.
Waaw, loolu tax pour man képp kun ci fal Da nga war a taxaw liggéey quoi.
Loolu amoon na Omar. Est-ce que loolu amoon na avant?
Non, man yëguma ko woon, bu dee am na.
Amul woon.
Maanaam classe sociale yëpp nga dem jël fa ay nit def leen député, mooy wane ni
Artisan yi comme ñun ñi, ñun mosuñu ñu sóoraale. Ñun depuis 1960, Omar, kenn mosuñu sóoraale ci liy doxal Sénégal. Te boo doon xool artisan yi mooy ñi majorité ci dëkk bi. Boo doon xool ñi nga xam ne ñoo nekk secteur informel, ñoo ëpp ci réew mi.
Économie informelle.
Économie.
Ñooy doxal réew mi sax.
Ñooy doxal réew mi. Dañuy tourner jour et jour, di tourner, di xëy, di dem, di uti, di indi. Comprendre nga, économie bi di dox, lépp lu ñuy jënd fay nañ ci TVA, matériel ax lu ñuy jënd di yóbbu seen kër yëpp. Mais état mosu leen gestu depuis 1960 ba léegi, kenn mosu leen lijjanti, kenn mosu leen sóoraale.
Mais ñii dañuy ñëw sóoraale leen, parce que ñun lu ñuy nekk nekk dans les formels aussi, ñun dañuy fexe di jéem a dem ci formel ba pare aussi di dem di fexe di am information bi xam ni mooy jóge ci état pour ñu xam lan moo si ñun suñu àq ak suñu yelleef.
Balaa may dégg seen diggante état, damay dégg ci seen mouvement bi.
Comprendre. Waaw.
Mooy nu mu tuddati, mouvement artisan ak ouvrier yu Pastef.
Waaw.
Man damay déglu waa MODAP, bu dee sëriñu daara yi xam nañ leen. Bu dee JPS, jeunesse patriotique, xam nañ leen. Bu dee MONCAP, les cadres, xam na leen. Mais yéen seen kuréel gi xamoon naa ni am na. Mais bu dee tey jii Pastef li muy bëri bëri bayre, seen kuréel gi moo ci gën a ñàkk bayre. Mais lu tax yëngatuwul mouvement étudiant, te pourtant yéen a ci ëpp solo, parce que yéen ci wàllu koom ngeen di yëngu ak lu koy doxal.
Non seulement moo ëpp solo Non seulement moo ëpp solo, mais moo gën a sax yaatu.
Mais pourquoi kenn du leen dégg? Mais kenn du leen dégg.
Ba pare njariñ li manque de communication kese la, parce que ñun le fait que ñun ñu jël initiative yi génn di communiquer, damay dem fu ne, dem naa la fois passée, maa ngi koy nuyu au passage professeur Tunkara. Donc damay dem feneen ak feneen si sax sama initiative bopp. Xam nga lu tax may def loolu, Omar? Sénégal dafa bëri manipulation, te man dama gis sama bopp ci vision 2050 bi.
Ci projet bi, oui.
Projet bi ñu teg. C'est pas parce que dañ ko def parce que dañu fan benn nit wala dañu topp benn nit. Non, non, ñun weesu nañu fu ñuy naxee. Ousmane Sonko dafa nekk ci dëgg. Sénégal moo ko tax a jóg. Dafa joxe léppam pour réew mi avancer, léppam laa la wax, parce que na xaat fàtte xaju fi quand même, Omar. Ñun dañ bokk si ñi fal Abdoulaye Wade en 2000, première alternance. Dégg naa un jeune, xaw ma patriote la, xaw ma mu mës a wax lu mel noonu, mu ni ñun ñooy génération perte. Ñun ñii la. Ñun la.
Génération sacrifiée.
Oui, ñun la, ñun ñii, parce que ñun ñii ñu nax ay Sonko, ay Diomaye yi, même génération lañ.
Oui.
Mais ñun dañu perte. Loolu boo ko intégré wul ci sa bopp, doo mën a taxaw contribuer pour lii dox, parce que génération bu ne yow yaa mën a liggéeyal sa génération future. Moo tax man engagement bi ma jël du pour sama jëmm, sama bopp taxul, parce que man jàpp naa ni ñi fi jiitu buñ defoon li ñu waroon def, kon heure bii man maa du ma toog fii sax di wax.
Billaay.
Mais dama jàpp ni man dama am responsabilité pour sama ëllëgu doom, parce que bu ñu gisee un leader charismatique boo xamante ne ni dafa sacrifier léppam pour Sénégal dox, ñàkk liggéeyam pour Sénégal dox, ñu tëj ko, tuumaal ko lu ne, tas parteem, tëj ay militant am, teg ko lu ne, mu taxaw ni jon boobu ba léegi ba Sénégal yéeg si fi mu yësi. Ba pare nag la mu daan def ci opposition, mu ñëw justifier ko ci état bi. Mu ñëwee gis ni lii mu jàppoon ni moo fi am, lu ko gën a garaaw moo fi am, mu préféré wax sénégalais yi dëgg. Man kooku laa amal affaire, kooku laay topp. Topp ma ko parce que yére bi dafa rafet, topp ma ko parce que dama bëgg mu defal ma lii wala laa. Non, dama koy topp pour fexe ba sama ëllëgu njaboot ñoŋ.
Mais yéen.
Mais pas sama jëmm.
Xam nga kuréelu secteur informel ak ouvrier yi ñooy kuréel goo xam ne nguur gu fi ñëw presque bu fal di fal yéenay fal, parce que 70 % ci économie Sénégal wala lu ko ëpp yéen a ko gàddu.
Waaw.
Boo xoolee Sénégal, ñi fi liggéey nguur di leen fay bariwul. Ñi liggéeyal seen bopp ñoo ëpp. Comme li nga wax, génération sacrifiée 2000 ba léegi, ay yaakaar am na fi, deuxième alternance ak Macky am, Wade jaar fii. Mais yëpp yaakaar yi tas. Nguur gi ñëw, ñu yaakaar leen. Jàpp ni li ñu metti woon ci yee, même ñun buñ jariñ ñun dina jariñ suñu njaboot. Yéen en tant que kuréel, man boo gisee mooy bàyyi xel ci yéen. Yeneen kuréel yëpp kuréelu politique la, mais yéen kuréelu koom-koom ngeen yor.
Koom-koom la.
Maanaam yéen boo leen doxee réew mi dox. Est-ce que ba ñuy faloog léegi, waxuma sax Sonko ak Diomaye, mais le ministre de l'artisanat ou bien le ministre de l'industrie, woo nañ leen, dalal leen, déglu leen, yéen kuréelu ouvrier ak artisan yu Pastef, ne serait-ce que pour déglu leen rek? Loolu am na.
Xam nga lu ñu def? Du dalal, du woo dalal, dañ ni ñu organiser leen ci gox yi ngeen ne en coopérative. Xam nga mën na, xam nga bu dee MONAP entité politique la, man dama far. Mais tey jii nii Yoff gi ma dëkk, ñu ngi organiser benn coopérative boo xam ni mën nga bokk Pastef comme mën nga bañ a bokk Pastef. Politique sax mën na la bañ a intéressé, nekkal mécanicien wala nga nekk menuisier wala nga nekk maçon. Dafa apolitique.
Démb rek, bërki démb, maa ngi nekkoon ak réunion ak gars yi pour ñu former groupe boo xam ne nii, bureau boo xamante ni moom mooy kii coopérative boobu, pour que ñu mën a am ay marché ci état. Parce que bu njëkkaan li fi daan am, xam nañ ko, Omar.
Lan la woon? Wax.
Li fi amoon.
Waxal mu leer.
Parce que li fi daan am, Omar, du menuisier exemple. Xam nga, bu dee man ci sama domaine menuisier ébéniste la, ci marché public yi dafa am 15 % boo xam ne moom lañ jagleele woon ñi nga xam ne ñooy menuisier yi nekk ci réew mi.
Le mobilier national.
Waaw, le mobilier national. Man yàgg naa ci menuisier, mosuma gis, waxuma sax sama bopp.
15 % ci commande publique bi yow.
Ci dégg commande publique, dama siy dégg, dama koy dégg rek. Amul kenn koo xamante ni xam naa la, te man ñi ma xam ci secteur bi ma ne bari na, parce que fu ne laay liggéey, maa ngi Pikine, maa ngi Yoff, maa ngi Rufisque, maa ngi fépp. Fu ne laay liggéey, damay tourner rek ba Bambilor, ba zone des Niayes bi, maa ngi fa. Musuma gis man un menuisier boo xamante ni mas na bénéficier wu ci 15 % yooyu. Xam nga lu tax? Mooy ñi nga xamante ni ñoo jege état, ñi ñoo jege état, moo xam ay militants la ñu doon wala ñu nekk ay hommes d'affaires yoo xam ne am nañ xaalis, comprendre nga, ñoo daan capter marché yooyu, comprendre nga, jël benn affaire bu ndaw compal la, nga liggéey liggéey bi, te yow lépp yow yaa koy liggéey, te tuuti nga siy gagné. Mais loolu moom lañ fi bëgg a jële. Moo tax ñoom ñu ni ñu organiser wu leen ci gox yi ngeen ne, ngeen def ay coopérative pour que léegi na marché yi ngeen koy mën a capter direct. Loolu amul woon, Omar.
Loolu la leen nguur gi wax.
Loolu la ñu promettre. Loolu moo gën recevoir, parce que réew day tegu ci dëgg quoi. Du affaire de populisme wala ay jege naa diw wala diw, du loolu. Loolu intérêt général la. Ñii nag loolu la ñu dikk, comprendre nga. Loolu moo tax man ma engagé wu man ci seen projet.
Yéen artisans et ouvriers ngeen Ni ko defee ci wàllu mbay mi.
Ñu organiser wu. Te loo si xamul te bëri na ay localité Du am intermédiaire.
di capter marché intermédiaire.
Intermédiaire yi la ñuy dindi, parce que man mii di wax ak yow, tëj naa sama atelier plusieurs fois, dem ci secteur BTP.
Ñu lay ñu lay exploiter.
Parce Ñu may exploiter, di ma defal ay contrat yoo xamante ni du ma jariñ dara, mais amuloo choix, da nga ciy dem, comprendre nga, da nga ciy dem. Donc loolu lépp li ko waral rek mooy politique boo xam ni baaxul bu fi amoon. Léegi nag ñii nag, jàpp naa ne bu ñu leen gungee, am tuuti patience, parce que nag Omar, réew mi tamit dafa am fu ñu ko fekk, lu dëgg. Te gars yi bi ñu ñëwee nëbbuñu ñu ko, dañ ñu ko wax directement. Donc xam nañ li xew. Ñun ñu ngi ànd ak ñoom, ñu ngi patienté ak ñoom, ñu ngi leen di gunge, mais aussi di gën a am yaakaar que ni day yàgg rek, mais artisans yi dinañ mas a gis seen bopp ci réew mi.
Jërëjëf ça.
Waaw.
Waxtaan wi am na solo, parce que kilifa gi li muy wax xam na ko, te it xam na li tax mu jóg dem voté ji, xam na li tax mu ànd ak ñi nga xam ne la. Mais tey jii yow ni nga xamante ni noonu nga maîtriser gi, parce que maa ngi lay dégg yaa ngi wax waa ji nga xam ne man mës naa ko déglu sax, mooy kii wax ne génération perte lañ. Il faut ñun ñu comprendre ne ñun ñooy génération perte, dañu war a liggéey ngir sunuy njaboot. Yaa ngi gis nga koy citer, mais tey da ngay gis ñoo xamante ni bi ba tey rek maa ngi yem ci benn vidéo, ñoo xamante ni ñi ngi commencé di am yeneen gis-gis ak yeneen wax yoo xamante ni bi dañ koy wax, maanaam jàpp ni yëf yi moom fi mu toll nii lekk egg nañ ci nguur gi, dégluwuñu benn yoon li nga xamante ni bii moom la leen leader yi wax ci jafe-jafe yi nga xam ni moom lañ fekk ci réew mi. Mais jàpp nañ ni yëf yi moom fi mu toll nii dañoo war a paccoo. Am na ñoo xamante ni bii gis-gis boobu la ñu am. Ndaw ñooñu boo leen gisee, looy yaakaar ci ñoom? Ban xalaat ngay am?
Non, xam nga saa nag, man li ma gëm, nit bu nekkee ci dara dafa war a xam ci li mu nekk noonu mooy lan.
Très bien.
Et c'est important, même kiy génn di wax en public sax, lan mooy objectif am, lan moo tax muy wax. Ki nekk artisan, lan mooy objectif am? Ki dugg ci projet, lan moo ko tax a jóg? Ousmane Sonko wax na lu mel noonu. Pourtant yàgg na di communiquer, lu ne wax na ko, mais parfois dafay mel ni nit ñi duñ ko dégg.
C'est vrai.
Te moom exemple la ci lu bari. Ñu bari ñu ngi wax ci projet bi, ñu bari ñu ngi militer, comprendre nga, mais dafa mel ni dese nañ comprendre projet bi.
C'est vrai.
Projet bi boo ko comprendre dëgg, da ngay fàtte sa bopp, mais nga xool intérêt général. Réew mi dafa am fu ñu ko fekk sax. Loolu fëlee ko aussi ñu koy rappeler nit ñi.
Sénégal ni mu daan doxe moo baaxul. Ñun dañu raté le départ depuis 1960. Loolu mooy li di dëgg.
C'est vrai.
Dañu raté le départ. Yow imagineel système boo xamante ni baaxul suka loo xam ni dund na 64 ans, nga war ko dévier. Est-ce que loolu mën nga ko def ci 15, 16 mois? C'est pas possible, mënul ne. Il faut ñu patienter, gunge ñii. Xam nga, man dafa am lu ma gëm, mooy nit ku la dul nit koo xam ni pour man bu du la wax la ca gannaaw dëgg pour rafetal, kookoo jara àndal. Te man dama sama gëm-gëm mooy ñi fi nekkoon daawuñu ñu wax dëgg. Ba pare amuñu woon yërmande ci askan wi, amuñu woon yërmande ci askan wi. Lépp lu
Mais ñooñu nga xam ne ñooñu teg loolu.
Waaw.
Tey nga gis leen ñu mel ni dañuy bëgg a wax ne problème bi nga xam ne moom la Sénégal di dund, ñu bëgg a wax ne ñii ñoo ko fi indi te ñoom ñooy problème bi, ba noppi certains médias di fësal loolu te tamit bëgg a jañax nit ñi foofu. Lan ngeen préparé tamit aussi tamit pour contrecarrer li nga xamante mooy wax jooju?
Non, ñooñu Dañu tiit, dañu tiit, dañu tiit parce que tamit xam nga on est en politique aussi. Parce que ñooñu dañ am ay intérêt pour mën a survivre, maanaam pour continuer di nekk li ñu nekkoon. Comprendre nga? Te avec gars yi moom amatuñu ay sens parce que ñun ñooy la majorité. Ku ne laay waxal Omar, c'est-à-dire loolu dama koy lancer sax suñu autorités yi, pour que ñu continuer concentrer aussi seen liggéey. Te xam ni ñun ñoom la ñu àndal fii ba dañuy wax 50 ans, mais daf koy sax ëpp.
Incha Allah, macha Allah.
Ñun laa la wax, ñun. Ñun le secteur informel. Ñu ngi seen ginnaaw. Ñii nag ñi ngay wax noonu, loolu lañ comprendre. Léegi dañ bëgg a dévier affaire yi par manipulation, mais ñun weesu nañ ñu fu ñuy naxee.
Mais ñoom est-ce que nelawuñ? Parce que yéen askan fi mu toll nii, yow bu ma la gisee nii li nga comprendre yëf yi. Et pourtant ñoom ñi ngi liggéey pour manipuler leen, ah, pour moom yéen la ñuy manipuler te yéen a leen gën a comprendre la xew.
Non, seen bopp la ñuy nax, parce que seen bopp la ñuy nax, xam nga.
C'est que loolu mooy problème bu Sénégal quoi.
Non, parfois sax da nga leen di seetaan, mais da ngay jommi kaa da nga naan ñi yenn genre nit leen, est-ce que ça va, est-ce que normal nañ? Te ay nit yoo xam ne pour ñoom lu am fulla la ñuy wax. Da ngay gis ñu toog ci plateau télévisé ay cadre. Moo tax léegi, moo tax yéen ñu leen di gërëm, parce que da ngeen indi dindi complexe ci ñun. Parce que da ngay gis nit yoo xamante ni tur rek la ñu am. Costume, xam nga, cravate, so gaare sa oto bu rëy te xamoo dara. Gis nga nit, doomu aadama, da ngay xam sa bopp. Boo toogee waxal dëgg. Xam nga moo ma naqari saa ci réew mi mooy toog en public di wax lu dul dëgg.
C'est vrai.
C'est du n'importe quoi.
Bari na nag.
Loolu foog ñu xeex ko.
Mais am na ñoo xam ne daañu leen atteindre de.
Ban at waa mais ñi ñuy Waa mais moo tax nag ñun ñuy génn di wax.
Seen wax jooju jarta xeeb de.
Waaw.
Man dama gëm ni ki nga xam ne comprendre na projet bi warul toog si ru xam rek naan comprendre naa projet bi. Dafa war a nekk bouclier par rapport ak ngaa yooyu, kuluna yooyu.
Génn di wax.
Waaye mais su dëgg la, ñoo raw ay kuluna, parce que li xew ci réew mi, Omar, nañ waxante dëgg, c'est du n'importe quoi.
C'est vrai.
Jàpp ay jeunes, man xam naa ñoo xamante ni sawaay benn loon benn lan woon ci seen ay waajur, benn ñu rey leen comme ça pour intérêt politique. Est-ce que loolu jaadu na?
Déedéet.
Nga gis ay soi-disant opposants, ay soi-disant société civile. Yow nit bu defee yu mel noonu, ñu waroon ko tëj sax en vie, buñ ko laalee rek nga tëb commencé naan non, c'est la démocratie, il faut ci nangam. Ñun li ñuy xeex xam nañ ko, fi ñu jóge xam nañ ko. Ousmane Sonko lim ñu di woon mu ngi ci tey li ci gën a ne objectif am mooy jële Sénégal point A yóbbu ko point Z. Te ku xool acte yi ñuy posé, te looloo tiital gars yi de.
Mais plan bi nga xamante ni bi premier ministre war na ko présenter le premier vendredi.
Waaw.
Lu ngeen ci xaar?
Waaw, di ko xaar rek mu ñëw. Fas yéene aussi déglu ko. Incha Allahu rabbi, yàlla na ci Yàlla yóbbu jàmmam. Ousmane Saa lu mu wax dëgg la. C'est pas du question fanatique. Du loolu. Man daf ma man xaaratu.
Mais xam nga Redressement, jubbanti.
Waaw.
Dafa
Redressement.
Am lu muy laaj.
Dafa am lu muy laaj.
Bien sûr, mais man dama ko wóolu ci loolu.
Est-ce que askan bi Pare nañ pour li nga xamante ni bi moom lay laaj ñu fekk.
Waaw. Pare nañ saa, ñun ñooy askan wi.
Waaw.
Ñun ñooy askan wi, gis nga. Xam nga Mais c'est la réalité.
Askan wi du yow kese de.
Mais ci la.
Xam nga sénégalais lambda, ma jigéen. Sénégalais lambda bi. Sénégalais lambda bi ñiy wax ci turam te yónniw ñu leen dafa bari de.
Torop.
C'est vrai.
Léeg-léeg ñu toog, man gis naa temps yële pas dama ree ba sonn, benn waay quoi ci télé kër gaa yooyu rek. Donc muy wax naan sénégalais yi nee nañ ma naan mais ragalal Yàlla tuuti waay, ku la jox mandat, ku la yónni. Sénégalais yi pare nañ pour gunge leen saa.
Alhamdulilah.
Parce que xam nga lu tax?
Yaa ngi wax ci turu Sénégal.
Waaw, moo xam nga la moo tax. Xam nga la moo tax man sama position moo ma may ma mën a wax au nom du peuple sénégalais.
C'est vrai.
Sama position moo ma ko may. Xam nga la moo tax man.
Liberté bi nga am koy doo leen bàyyi ñu am liberté.
Non, ñooñu dañ ñooñu yow ñooñu buñ ne woon si réew mu normal.
Kii yow.
Omar, ñooñu buñ ne woon si réew mu normal, wax dëgg Yàlla waratuñu wax. C'est la réalité, ñun dañu si ay valeur la.
Mais loolu baax na, loolu day tax.
Non, ma jigéen, non, loolu baaxul.
Il faut am ko Jomaay yokk jom di.
Ma jigéen, Bi ñuy campagne bale la
Mais bu ñëpp nee gongo doo loolu sotti du sotti de.
Jigéen.
Mais bale balewul dara.
Waaw, mais bale boobu nag ñun ñii ñooy bale ñun. Parce que foog ñu taxawaa. Parce que affaire yi wax nga ko léegi, jaruñu xeeb. Parce que du ñëpp ñoo conscient. Surtout le Sénégalais, maire bi jaay caaf peene. Peut-être mën nga ñëw manipuler ko, nax ko. Comprendre nga, mool bi dem géej, man mi dëgg Yoof dem nappi ji ñëw, léeg-léeg mu xaw a dëgër benn waay mën na fa. Moo tax foog ñuy communiquer di wax. Parce que projet bii nii mooy defar Sénégal, Omar.
Waaw, incha Allah.
Mooy projet bi nga xam ni mooy développer Sénégal.
Développé, mais yéen jéego yow si sa domaine. Comme artisanat bi nga nekk. Mooy menuisier nga. Sànq yaa ngi wax ci commande publique bi la.
Waaw.
15 % yi ñu waxoon ci commande publique bi.
Waaw.
Question bi ma lay laaj mooy 15 % yi, est-ce que war ñu ko yokk?
Dafa tuuti.
Dafa tuuti.
Waaw.
Parce que loolu yàgg ngeen ko xeex.
Waaw.
Est-ce que nguur yee ñoo ko fi bàyyiwoon, est-ce que waruñu ko yokk? Mais beneen tuuti, les meubles importés. Boo xoolee de après 15 mois ñi nekk fi. Mais on a l'impression que yu bari soppeekuwul. La daan am rek moo fi am. Meuble importé yi ñi ngi am. Te tey jii commande publique bi tamit na mu demoon ba léegi noonu lay demee. Est-ce que côté boobu loo ciy xaar pour nguur gi? Par nguur gi dafa ñëw wax loo xam ne nguur yow waxuñu ko woon, mooy souveraineté. Doomu réew mooy defar réew.
Waaw.
Mais yéen jéego lañ ci def seen côté yéen?
Non, man du ma xaar nguur gi mu def, man maay njëkk a def.
Looy def?
Yow lan moo si sa responsabilité?
Non, man.
Non.
Man moom.
C'est nous, ñun la, xaaral rek. Xam nga man la, xam nga la laa gëm, Omar.
Yaay suñu invité.
Xam nga la laa gëm, Omar. Non, kii la rek, visé ma la direct, mais juste pour leeral dara. Man dama gëm ni yow nit ki da nga war a wax xalaat lan nga war a mën a defal sa réew ba pare xool lan la la sa réew.
Non, lu ma lay poser question.
Xam nga la moo tax ma wax loolu.
Non, question bi ma la posé ak li may tontu bokkul.
Non, xam nga la laay Non, comprendre naa, Omar.
Dafa am ñaari mbir yu am. Secteur menuiserie doxatul, atelier yi bari ñu ngi tëj.
Masula dox.
Waaw, mosut a dox. Mais nan lay def ba mu dox loolu koy?
Ci laa ne ni ñu ngi def ba mu dox. Mooy ñun patriotes yi ñu mobiliser wu derrière le président Ousmane Sonko, point barre. Dinaa ñëw, xam nga mooy lan. Ginnaaw bu ñu defee loolu ba pare, dafa am époque boo xam ni Ousmane mu ngi woon ci opposition bi. Man ma gis ko veewu Tabaski. Xam nga na la def? Dafa dem fii nii Médina, ni un patriote un chaussure pour Tabaski bi. Jour boobu laa gis cordonnier yi ñu annoncé ni ñi ban daleel jaay ba léegi mosuñu jaay lu toll noonu. C'est-à-dire foog aussi tamit ñun suñu wàllu bopp ñu def solidarité boobu, maanaam ñu fexe ba lépp loo xamante ni nii.
Abdou Karim Gueye nee na ba mu faloo ba léegi.
Non, s'il te plaît, s'il te plaît.
Abdou Karim Gueye moo wax loolu.
Non, s'il te
Wax ni moo développé réew asiatique yëpp, loolu la def.
Gars yi nee na bi mu bëggee falu rek la demoon ci corner, mais bi mu faloo la gars yi ne ay dàll, ay classe, ay
Non, nous sommes responsables quand même, parce que am na ñoo xam ne moom franchement mooy loolu quoi, bul.
Bul tudd ci ñoom.
Non, c'est pas possible, parce que ñun ay kilifa lañ. Kenn moomuñu. Comprendre nga, kenn moomuñu quoi. Donc ñun li ñu gëm rek la ñuy wax. Nekkuñu ci ay wax yoo, parce que ñooñu ñooy
Léegi pourtant yaa ngi woon ci lancé bi.
Parce que moom laay wax, parce que li may wax noonu, xam nga mooy lan? Parce que li may wax nii dama ko dund. Keneen ak keneen ak keneen dund ko. Da ngay gis nit. Parce que secteur bi yaatu naa, du menuisier yi rek, n'est-ce pas? Da ngay gis nit mu nekk ci benn koñ, mën a defar Chambre à coucher, mën na defar ay porte, mën na defar lépp. Xam nga benn sukaa soxla chambre à coucher, mais dem jënd ji ko Siin, ñëw fay la junni ne la kaay monteel ma fii.
Dëgg la.
Waaw.
Bon, am na ñoo xam ne peut-être seen dignité.
Man sama menuisier laa am, man moom sama menuisier laa am ci laay Moom moo may defaral.
Yi ñuy defar fii moo gën sax.
Mais doo démonter.
Daa Man daal en tout cas sama menuisier laa am, moo may defaral.
Doo démonter de.
Moo gën yi ñuy defar Sénégal moo
Sama menuisier laa am, moo may defaral. Li nga wax noonu.
C'est ça la
Mbaye Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax.
Man Fatou Mbaye maa ngi koy nuyu, Fatou sama rakk jooju Mbaye daal.
Xam nga foofu lañ war a njëkkee ba pare.
Waaw oui.
Te loolu dama si damay lancer appel le premier ministre Ousmane Sonko, comme ni mu koy faral di defee. Parce que moom lu mu laal mu barke. Moom laal na fi bañ a dugub, dugub jeex ci Sénégal mu manqué. Gis nga bu ñëwoon tey ni damay seeti Ablaye Lo Dalifort, parce que man maa ngi domicilié en Dalifort Seras. Foofu laa dëkk quoi. Waa Yoff la, mais foofu laa nekk ak sama soxna su baax. Ma koy nuyu au passage di yaa Seyda, nuyul leen ma ko, ngeen ñaanal ma.
Ñu ngi koy fay bu baax yaa Seyda, ñu ngi koy
Moom it maa ngi koy nuyu di wax waa Modab, doomu daara yi. Aussi tamit war nañ ko bàyyi xel parce que moom jàngalekat la. Foofu la ne depuis 2012. Xale yi kenn taxawaalootul, mu leen di jàngal alxuraan. Comprendre nga, exemple laay joxe foofu. Comprendre nga, mu ñëw jënd produit ci man.
Ñu koy ñëw.
Mais loolu day doxal affaire yi.
Waaw oui.
Comprendre nga, exemple Solution TV, voilà.
Waaw.
Ngi nii.
Macha Allah.
Donc ni xaaral ma dem comme si menuisier ça mu defaral ko benn affaire, mu présenté ko fii. Donc ñu jàppalante suñu biir. Lépp loo xamante ni mën nañ ko defar fii.
Li fi nekk yëpp.
Menuisier ko defar.
Sénégal moom.
Jeex na.
Defar, waaw.
C'est ça l'arrêt. Te da ngay du man dem naa si yeneen plateau sax, weerante naa bi. Am na plateau bu ma dem, dama xool rek xam ni dara dara du si Sénégal.
Waaw, fii li fi def yëpp Sénégal
Complexe bu njëkk bi foofu la tàmbalee.
Li ngay wax nii, ah. Li nga wax ne lu yomboon la. Yéen état jàppale leen, état jàppale leen. Lu yomboon la. État bu ne woon lépp liy bureau fii Sénégal. Maanaam léegi kenn du ko importé ti. Menuisier sénégalais yi ñoo koy defar. Wala mu ne table banc wu école yi yëpp damm nan di nga bu école di tijji. Yu bari dañ koy defaraat, ñu ne dénk na leen marché yooyu. École yi ngay gis table banc yi, ñu ne dénk na leen marché yooyu. Ngeen organiser wu yéen. Mais loolu lépp daan jëm ci yeneen loxo, ci yéen la jëm. Loolu état mën na ko pour yéen.
État mën na ko, mais état dina ko def. Yow kii man xam nga ñii nag man ñii bëgguma leen.
Waaw, foofu ngay tëjee, dégg nga.
Waa ñii fi ne nii, man dama leen di ñaanal rek. Yàlla musal leen ci pexe noonu.
Amiin.
Amiin.
Yàlla sàmm leen bu baax, surtout le premier ministre. Di wax nag ñii ñaan nag pour fantasiro am. Mais boo buñ ko mënula mu ñu génn réew mi parce que loolu du am.
Incha Allah.
Parce que nag ces gens là ñooñu, c'est-à-dire ñii duñu ay politiciens, Omar.
Wallaay.
Duñu ay politiciens. Man dama gëm ni Yàlla moo leen fi indi pour dimbali réew mi. Loolu laa gëm parce que fañ newoon ñoom, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ni ñi fi newoon bu ñu defoon li ñu war a def, ñii sax duñu politique. Man loolu laa gëm.
Wallaay dëgg.
Parce que Ousmane wax na ko bés mu ni fi ma newoon bu ma toogoon foofu la jàpp sama ñaam saako ceeb bu doon jar 50 000 sax naa ko jënd.
C'est vrai.
Mais daf ko jaral muy dugg ci affaire yi ba ñàkk liggéeyam pour dimbali réew mi. Te ñoom dafa am ñaari pouvoir yu ñu dajale. Dañ dajale pouvoir temporel ak spirituel, maanaam ay way ngëm lañ. Dañu gëm Yàlla. Kenn ku si nekk boo ko xoolee, boo ko cuxoon tey ci alxuraan rek, mais da ngay yéemu. Loolu yooyu daje ci ñoom valeur Ah mais ay jël am na ko fi jëloon xadisa sëriñ bi, ah ñu ngi toll ci safar Yàlla yóbbu si màggal geex jàmm, ay rajaxtu, ah loolu doon yàq xadisa.
Nekkoon de nañ leen ci alxuraan waaye fañ doon. Naan rajaat.
Kan lan la nga lu mu waxoon?
Ah Am na ko fi ne woon de.
La rajo.
Man de wax dëgg Yàlla bëgguma jaar sax si kàddu yi mu jaaroon.
Ba ci Salaatu ala fatiha.
Salaatu ala fatiha temps yi la gis nañ ko, nee na wallaay day jàng. Am na ko Yàlla dimbali.
Du wees kat.
Gis naa ko de moom mu yor ab ma jigéen. Yow yaa ngi dem pa fi yoon nga am 70 ans toog ay xaw ma lan jàngoo bi te ñàkk a jàngo boobu feeñ na lu tax.
Ah mais weesul weesagul.
Ah mais
Ablaye kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Wax dëgg Yàlla.
Bég nañ vraiment.
Di leen Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen
Looy tëjee, looy tëjee?
Am na solo.
ñaanal, di ñaanal kër gi. Kër gi dañ koy ñaanal parce que solution dafa wuyoo turam, solution.
Jërëjëf, waaw. Jërëjëf.
Dafa wuyoo turam. Donc yéen a ngi def liggéey bu ama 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 am solo. Saa yow daal, bu nii nga mel nii daal, bul changer.
Kontaan nañ. Jërëjëf Ablaye.
Waaw, nii nga mel nii, noonu la la Sénégalais yi bëggee.
Jërëjëf. Ndeysaan.
Noonu la lay suivre. Di ñaan nag état mu gën leen gestu.
Amiin.
Parce que ñun yéen rek la ñuy topp, topp ñu keneen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, état mu gën leen gestu, gën leen jàppale.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla saxal jàmm ci kër gi.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di nuyu sama xarit nag Baye Assane bu baax.
Ñu ngi koy ziar
ziare bu baax a baax, di nuyu waa Monab yëpp.
Ak soxna si.
Waaw, soxna si ak soxna yi sax, xam nga dama am beneen soxna boo xam ni moom ab kulunaa la moom it. Waaw, ñaari soxna laa yor. Waaw, mais kenn ki kulunaa la, maa ngi koy nuyu au passage.
Ah, mooy ay waa yow de maa la bàyyi yow.
Kulunaa la, kooku rek a ma sonal. Waaw, kooku sama ah kulunaa la. Moom seen waa kër ay kulunaa la.
Kon sa cousine, kon sa cousine la.
Ñoom ñëpp ay kulunaa, waa Meewaan lañ. Maa ngi leen di nuyu, di ñaanal yaa Seyda, Yàlla gën a yaatal daara ji.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu sama propre fille.
Ndeysaan.
Muy soxna Antalo.
Ndeysaan.
Waaw, moom rek laa bëgg sama xol. Yàlla ko
Ndeysaan. Yàlla na Yàlla bàyyi ak moom.
Jërë ngeen jëf, kontaan
Am na solo.
Merci, merci.
Macha Allah.
Merci beaucoup Ablaye.
Ablaye farceur la.
Dafa baax rek.
Ñu lay gërëm baax di la sant.
Waaw, jërë ngeen jëf, macha Allah.
Di ñaan Yàlla gars yi jàpp ci.
Ndeysaan.
Économie solidaire, waa DER, FONGIP, financement yi jàppale leen.
Amiin.
Jox leen ci marché yi, ah. Affaire yi gën a dox, dëkk bi gën a neex.
Amiin.
Ñu ngi la koy ñaanal bu baax Ablaye, jàmbaar nga te li ngay wax maîtriser nga ko nag.
Voilà, vraiment, waaw, loolu mu ci gën a neex.
Maîtriser nga li ngay wax te mat nga ndaw ñi la yebal moom, boo demee du la jëf.
Voilà, am na solo.
Kon ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Mu bokk ci MONAP, di mouvement bi ëmb ouvrier ak artisan yi passé fii. Ñu lay gërëm bu baax Ablaye.